Noonu kenn du mën a xam ci ban parti politique lañ nekk. En réalité doo mën a xam kan la.
Ñu wax nag ci lu jëm, wala sax laata ñuy xuus, ñu wax ci wàllu violence boobu, Alaaji Mamadou Mansour Diop, mu mel ni violence bi kon du ay dóore rek, waaye kàllaama gu ñagas itam ci violence la bokk.
Dañu yaree dikku te gis nga Sénégal fii mënuñoo supporter bu nit tooñee nga ne ko yaa tooñ, dëgg du fi am. Faaw ñuy oser di wax nit ki yow yaa tooñ, mais mënoo nekk benn coalition xeex am te kenn tooñul. Nañuy définir ñiy tooñ. Bu fekkee nit moo jëkk attaqué, nga ne ko yaa attaqué. Bu fekkee nit moo jëkk a wax ju ñaaw, ñu ne ko yaa jëkk a wax wax ju ñaaw. Beneen bi ci des, fokk journaliste yi di traiter information yi. Traiter information, ça ne veut pas dire que damay jël Ndeye Khady Thiam, jël Ndeye Dime Ndaw, déedéet. Ki jëkk a disponible lay jël, ubbil sama micro keneen ki nga xam ne am na droit joxe réponse am. Mais seen violence bi ñuy def nii te yow xamu ba xam ni nga gagné wala doo gagné. Am ñoo xam ne doo xàmmee kii mooy candidat wala kii du candidat.
Mais même boo xamee ni da ngay gagné, waroo def violence.
Kenn ku nekk bëgg a jox sa bopp importance. Bu Ndeye Khady traité benn affaire, nga génn yow interpellé ko te yow tekki woo dara. Xoolal Yewwi Askan Week walloog Benno Bokk Yaakaar, ñëpp ci yem. Ku def violence dinañu ni yow yaa ko sookee, luñ ci góobee gar ko. Et tu yow yaay jàng journaliste na lay traité information. Souvent nga gis ñu nekk ci ay cellule de communication di ko mbubboo ko wuyoo, mais xam nañu li def ci journalisme boole ci reewande goo xam ne ci biir politique bi da nga naan ñii fan lañ leen tàggate. C'est-à-dire gis nga li professeur bi wax mooy dëgg. Rancune bi nekk ci xolu Sénégalais yi nañu war a dindi te di dundal respect. Xam ne yow fi ngay jéem a taxaw di représenter ki ngay waxal, yow sa leader fréquenté wu ko sax. C'est-à-dire dund la. Xam nga kuy anta, xam nga yaa xam yi mënuñu nekk ci réew moo xam ni toujours dañuy critiquer gestion président Macky Sall, parce que dañ ko dénk suñu réew. Di critiquer ay gestion ay maire, parce que dañ leen dénk suñu moomeel. Et yow nga ne ci opposition, ñu ne ci jamonoy campagne, ngay demander pour ñu dénk la, te yow nangu woo ko la critiquer. Dans quel pays sommes-nous? C'est-à-dire que da nga naan ñi jiite tey jii te ñu leen di critiquer ci façon bu démocratique, librement, est-ce que du ñoom sax ñoo tane ñi nga xamante ni falooguñu te kenn du leen tudd? Et liberté d'expression fii ci Sénégal, kenn mënu ko fi génne. Faw ñuy continuer di critiquer gestion yi. Mais ñaata yoon yow mën nga toog 100 jours, 3 weer ak yu tegaloo, du benn yoon booy apprécier lu bàyyeeku ci def defu président Macky Sall. Dara du la ci fekk parce que sa métier moo la ko permettre, parce que tu es libre, parce que dañ ko dénk li réew mi bokk. Alors boo tuddee kenn muy fat-fat yi yooyu, fitna yooyu ci ñoom lay commencer. Mooy li tax gis nga affaire fitna bi ci ñoom dong lay doon nag. Ñoom ñooy xeex, ñoom ñooy saagante, du dee ñu continuer. Ñu xamul la moo ñu gën a soxal: ndox mi yokku, courant bi yokku, xale yii nga xam ne maire bu falu bu nekk di nga fekk ci sa maire yi junniy xale yu mënta am këyit, di nga fa fekk junniy këyit yu ñu war a signé, di nga fa fekk junniy acte administratif ci ay këyit yu leerul ci wàllu kër ak yu mel noonu, ci wàllu autorisation de construire, ci wàllu nane lan nangam ak nangam. Yooyu la ñu leen di woo te ñuy def bilan. Loolu moo ëpp solo. Man maa représenté diw, man maa yor communication ma Samba wala ma dem. Et après mën nga téye nit kii def ay analyse, ñu ki tooñ dañu naan ko yaa tooñ.
Ki tooñ faaw ñu koy wax yaa tooñ. Mais Ndeye Dime Ndaw, gis nañu ci campagne électorale bi violence bokk na ci ponk yi gën a fës ci niñ ko doxalee.
Absolument, Ndeye Khady, la violence a pris le dessus même sur l'offre programmatique. Parce que wax dëgg Yàlla, bi campagne bi di door, nit ñi dañu ubbi seen nopp di déglu, di xool leader yi lan la ñuy proposer askan wi. Mais malheureusement ay xastante, ay saagante, waxante wax yu ñaaw. Te loolu nag dama jàpp ni population yi ñoo ci war a jàngee, Ndeye Khady, ñoo war a jël seen responsabilité. Bu teyee nga gis majorité bi defante ak pouvoir bi, pouvoir bi defante ak opposition bi. Des fois nga gis majorité bi ñoom ci seen biir aussi ñuy ŋàññante. Parce que tey man mënuma comprendre, Ndeye Khady, nga xam ne nit ki sàcc la pendant plusieurs années, waxoo ko, nga bàyyi ba campagne électorale ñëw, nga bëgg a tilimal deram parce que tout simplement da nga bëgg a falu. Loolu yëpp askan wi ñoo ci war a jàngee. Mais vraiment li xew nii, c'est très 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 regrettable. Ma jël kaaw Mary Teuw Niane ca Saint-Louis di attaquer Mansour Faye guddi ak bëccëg ni sàcc la. Nga ñëw Parcelles tamit, nga gis fa Moussa Sy ak ni muy defanteeg Mamadou Wane, nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn parti. Nga dem tamit fële ca Parti ca fi nga xamante ne nii fa la président Macky Sall dëgg, nga gis Matar Ba ak ñenn ñi nga xam ne aussi dañu am seen liste parallèle di ko defante. Donc loolu yëpp man dama jàpp ne askan wi ñoo war a ubbi seen bët di xool ñan la ñuy fal. Ndeye Khady, ñaata yoon la ñu fi wax ay mbirum suuf, ñu tudd ci ay maire, te pourtant maire yooyu nga tudd ci mbirum suuf dañ leen investiraat, ñu nekkaat ay candidat, war a toogaat encore nag pour ñaata année encore di def di mbugal askan wi. Waxuma ko, askan wi ñoo ko wax. Inondation yi ñu génn fan yi ñu passé, ñaata yoon lañ fi tàllal micro ay nit ñu ne amuñu maire, ndox maa ngi nii, amuñu ku ñu ko génneel, jeunes yi di jooy ñàkkum xëy ak lu ne mel. Donc tey encore une fois, élection locale yi, ñoom askan wi nga xam ne ñoo yor seen carte électeur, nañu xool bu baax a baax ngi leen di votel. Te tamit ñiy woote aussi tamit violence tamit lañ leen fa seppi teg leen fële, parce que tamit kuy woote violence, wax dëgg Yàlla, ci contexte bi Sénégal jàmm la soxla, sous région bi yëngatu na, te wax dëgg Yàlla nag doo xeeb boo xeebee xal sax mu lakk sa dàgga. Kon donc encore les hommes politiques nañu xam ne moomuñu nit ñi, moomuñu dëkk bi, nañu joxante cër, nañu wegante. Élection yi dafay jàll ci jàmm ak salaam. Dimanche nañu voté, kii gagné gagné, mais dara xewagul, dëkk bi mel ni. Donc finalement, Ndeye Khady, Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Yàlla nañu Yàlla jàppale. Campagne électorale bi moom ni ki tey lay jeex, ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi. Parti yeeg coalition de parti yeeg mouvement yeeg candidat indépendant yi nar a dakkal seen ko campagne. Mu nekk nag mbir moo xamante ni rek daal dina tax ñu samp ab jàngat wala ab laaj lanu la ñu mën a jàpp ci boobee campagne électorale. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Ab violence mooy li ñu bëri jàpp ci élection yi.
Presque affaire yi ay xeex da ci bëri, affaire yi yëpp bëri ci daal, te c'est pas normal.
Ak it doxalin yu ñaaw.
Di tibb xaalis di sànni, ay xele di daw di leen topp ba ay oto di leen fiir, ñuy dégg ci ñàkk nañ ci seen bakkan. Loolu moom vraiment képp kuy sénégalais wala ko mën a rafetlu.
Teg ci discours yu teguwul ci dëgg.
Nañ wax nit ñi dëgg, mais bilan, man bilan bu ma neexee ne ah dama jënd 100 oto, dama jënd 10 oto, mais boo faloo doo ko def. Xaw ma kan ne dama la gëm man.
Discours yi ñu bëri bàyyiwul xel.
Am na ñoo xam ne mën nañu voter ci programme, am na ñoo xam ne dañuy voter ci maanaam dama bëgg nit ki rek wala cofeel, affaire yooyu.
Ñenn ñi bisu vote bi kese la ñuy xaar ngir def lu leen soxal.
Discours bi daal man dama jàpp na rek répétition la rek. Jàpp nañ nag nit ñi bàyyiwuñ ci xel, mais dama gëm ne bu ñu demee ba ci mbañ gàcce yi ci la ñuy xam ne nit ñi bàyyi nañ ci xel bu baax.
Votel kitani wan gannaaw ña ca des.
Ci lu jëm ci wàllu vote googu sax nag, ñu bëri ci kujje gi daal dinañu jàpp ni nguur gi dañoo daal di lal seen plan wu fraude ba noppi ñeel yooyee élection. Ba tax na nag ñoom nee nañu rek dinañu def seen kéem kattan ba lu nu mel du fi amee. Seen i xalaat la, dañ ci ànd ak Nanku Bakeko.
Ginnaaw auditu fichier électoral bi ak joyanti technique yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci ay recommandation dialogue national bi, liste yu bëree bëri dañ leen a invalidé woon. Mu doonoon mbir mu jur coow bu rëy boo xam ne ay weeri weer acteur politique yi ku ci ne di ci àddu ndax waaw am déet war nañoo invalidé liste yooyee bëggoon a dem ci élection locale yi ñu jàpp 23 ci weeru janvier bi ñu nekk. Ginnaaw coow loolu yëpp, candidat yi samp seen nënd ci élection locale yi, ku ci nekk wàcc ci terrain bi ngir daagaan baatu askan wi. Muy ñaari ay bés yoo xam ne ku ci ne dugg nga ci ruq bu ne ngir mën a yey askan wi ci ñu wooteel dimanche bi ñu jëm. Waaye campagne électorale boobee war a tëj àjjuma jile bu min wi jotee, fitna bu baree bari lañ ci nemmeeku. Lu mooy loolu, daanaka 2 fan moo dox suñu digganteeg bisu wote bi, ay baat tàmbalee jóg di ay kilifa yu bokk ci kujjee gi di àttu ne ñu ngi waajal càcc gu mag ci yële élection. Te bu ñu doyloo mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi, nguur gi saa si mi ngi waajal stratégie yoo xam ne ngir brouiller wootu électeurs yi ci Ndakaaru ak yenn gox-goxaan yi ci réew mi. Waaye ak lu mënti am, càcc ci élection yi dina jafe lool bu ñu xamee ne liste yi xëccoo ci élection locale yi lee ku ci ne di nga yónni ñi lay toogal ci mbooleem bureau de vote yi ngir may gët ak saytu lépp lu ñeel kaaraangay woote yi.
Ñu des ci wàllu élection yi ba léegi rek ak li nga xamante ne nag moo ñeel opération dem jëli carte électeur yi ci diwaanu Rufisque. Jàpp nañ ni 100 boo jël 60 ya daal dinañu jël seeni carte, ndaxte kat daal dinañu gis tamit ni découpage administratif bu yees bi daal dina nag tax ba li ñu dippee 4C, zone yooyu ñu dippee 4C ak itam arrondissement bu Sangalkam dafa indi ay coppite carte électeur yi nag yi.